Sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ndax jullit moom sant si sant rek ngay dëkk. Xam ne lu ñëw rek ñoo xam ne Yàlla la, moo tax dañuy sant rek, dañuy woor. Xoolal suñ doon su doon dóor ay xeer sax, ñu doon ay pur musulman, dañuy woor, ndax Yàlla moo ñu ko sant. De dañ koy def ak maanaam natt bu mu munti am rek, dinañ jéem a fexe woor su fekkee suñu yaram attan na ko. Waaw, métti na, mais dañ koy def parce que obligation la. Waaw. Feebar bi yàqut ci koor gi dara. Li yàq koor gi mooy couvre-feu bi, parce que d'habitude guddi la nit ñi daan régler seen i besoin, mais léegi fu mu toll nii nit ñi mënatuñu régler seen i besoin parce que 8 heures war na la fekk sa biir kër. Donc couvre-feu bi moo ñu gën a sonal. Ñu bari guddi la ñuy régler li ñuy war a lekk, mais fu mu toll nii yow mënoo li nga war a xëddee, mënoo ko régler ay 3 heures, 4 heures pour nga war ko xëddee. Donc d'habitude da nga daan bàyyi ba ay 9 heures nga dem régler li ngay xëddee, indi sa kër.
Mais ngi ñaan rek seen kii njiiti réew yi, un mois yàqul dara. Dëgg la, feebar bi nag garaaw na garaaw boo xamante ni xaarul un mois, xaarul dara, mais da ngay sóoraale raison bu ne am na koo xam ne dëkku fa quoi, dafa ñëw pour daan dooleem. Kooku amul ku ko toggal, amul ku koy si marché bi la obligé gars yi jaay, nga jënd fa ndogu dem ñibbi. Boo ñibbee 2 heures, 2 heures ñu tëj marché bi, après kan moo lay jaay ndogu? 20 heures bitig yi tëj. Xoolal rek, waaw, doo am foo loo xamante ni moom ngay dundee quoi. Benn ins nag métti na trop trop trop, waaw.
2 heures dem ñibbi sa kër ba subaati, li ngay jaay jarut, kon looy dundee? Ah, dund bi dana doon problème de. Moo tax weeru koor dana métti ren su ñun trop. Ñun nag weeru koor moo laa leen gën a jaay, waaye ren weeru koor dana métti si ñun trop nag. Waaw, dana métti de, parce que da bu liy jeexut du dana métti. Waaye nag Yàlla bi sa kër li ngay jaay jarut te da ngay dund, loolu it doxut. Heure bi tam bu ñu mën a yokkal dara si guddi gi tuuti, su ko defee xale yi nga xam ne ni dañu ne si dëkk bi di dëkk ñu fi nekk ay kii, ñu mën a dem reer ñibbi.
Musulman yi lu ci ëpp ci ñoom ngoon gi daanaka la ñuy utiliser lu ci bëree bëri bëri, parce que ñoom fi mu doon bu timis xasee ba jot rek ci la ñu mën a ndogu. Te xam nga mënoo ndogu rek toog benn place, loolu tamit da lay déranger. Maa buñ soñoon daal ñu yokkal ñu ko ba ay 21 heures, 22 heures, su ko defee nga xam ci boo ndogoo da nga mën a jox say activité, mën a wut loo xëddee ak loo reere, yooyu da ci am solo. Mais weeru koor ci musulman yi moom ci 20 heures, loolu day xaw a métti ci musulman yi trop.
Naafila yëpp amatut. Ku nekk sa kër ngay naafila, ku si nekk sa kër ngay naafila. Waaw, fekkee yow da nga nekk si kër te amoo ku leen jiite, y'a problème. Ku nekk da ngay këpp këppal rek. Donc couvre-feu bi daal moo ñu sonal. Waaw, moo ñu teree naafila, moo ñu teree def joxe suñu besoin. Waaw, moo ñu teree def li nga xam ne tey moo ñu doon dimbale si weeru koor bi, couvre-feu bi la.
Mu lekkee te marché la laan dogee dem ñibbi. Léegi na amatu dog marché, kon fi muy lekkee moom te mënoo jënd ndogu, jënd reer, teg ko benn yoon ba reer, fooy xëddee? Looloy coow li.
Farata gi daal mooy am solo moom, muy ay tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, yooyu moom mënees na ko defee ci jàkk sax, parce que jàkk moom mën nañoo organiser boo xam ne ci nit ñëpp mënoonoo maase dem ci jàkk ji julli di naafila, ñu organiser ko mu jaar ci yoon. Bu fekkee ne day aaji sax police taxaw ci bunt bi, nga xam ci jumaa ji bu feesee ñu may leen lim boo xam ne bu feesee ñu ne ah, ku ñëwee ci kër da ngay dem jullee sa kër, ndax jumaa ji nombre bi ñu ko joxoon mën na. Mais bu dul ñi nga xam ci mën ñoo jullee ci boobaa, ñi nga xam ci mën ñoo jullee ci jumaa ji tamit ñu dem seen biir kër naafila, parce que am na ñoo xam ci mënuñoo naafila ñoom kese, parce que xamuñu lu ñuy tari. Ñooñu tamit day baaxu ñu am imam bu leen jiite boo xam ci mooy tax ñu mën a matal seen yéene ci koor, mën a naafila nan ko bëggee. Parce que boo amul ku la jiite tamit, boo amul ku la ji, boo mënta naafila, amoo ku la jiite tamit, boobaa tamit ci lëndëm rek ngay dox.